Sangoo jël njàmpe daal di xoj boppam. Li ni mel nag nara am ay njeexital ci enquête bi section de recherche bu gendarmerie tàmbali. Ni ki démb sax la ñu daal di teg ci la ñu daal di kon jël ñetti garde pénitentiaire da yoo xamante ni dañu njot ni kon dañu jàppale kile di Boy Djiné, daal di leen kon dekk ci garde à vue. Loolu li ni mel daal di tàmbali kon ni ki démb. Ñoo di ceeg Mamadou Fofana ci ay leeral.
Ñu gën ko xamee ci tur bi du Abdou Faye. Moom mii nag bokkoon na ci ñi nga xam ne moom nañ jàppandoo ak kii di Boy Djiné fële ca Missirah. Moom Abdou Faye de, tey jii ni ñu xëy rek ñu xamal nañu daal dina ñàkk bakkanam ca biir violon ga nga xam ne fa la nekkoon ca commissariat central bu Dakar. Moom dem si yàlla si la ñu xamal daal moo di ne dafa daal di xaru. Mu nekk loo xam te nii nag lu doy waar la, ndaxte ba fu mu nekk nii nag kenn xamagul lan moo waral mu daal di def li ni mel ci lii nga xam te ne nii daanaka enquête ba ca boppam jeexoon na. Journal Libération bi nga xam ne moo xëy nag daal di bind ci mbir yi, lam ñu xamal daal moo di ne la ñu njortoon ni Boy Djiné dañ ko daal di jàppale ngir mu daal di daw, loolu yi tey jii nañ ko gën a daal di dëggal, ndaxte nag ñetti nit ñi nga xam ne dañuy garder prison camp pénal daal di nañ leen di jëli nag daal di leen di téye. Loolu yi nag gendarme yi nga xam ne ñoo yor l'enquête bi di xam le ne am nañ ay preuve yu leer yuy wane ne daal ne kon ne Boy Djiné ci boppam dañ ko daal di jàpp ngir mu daal di def li ni mel. Boy Djiné ak ñi nga xam ne ñëpp daal di nañ leen tudd ci mbir yi, kon ña nga nekkoon ca commissariat central bu Dakar, ndaxte dañoo amoon ab retour de parquet. Avocat Boy Djiné ba ci ñi nga xam ne ñoom ñooy administration pénitentiaire, ba fu mu nekk nii nag du kenn koo xam te nii nag nangu naa àddu ci mbir yi.
Rawatina police, ñoom kenn àdduwu ci yuñ ci yàbbi. Naka noone nag Association pour le soutien et la réinsertion sociale des détenus, ñoom seen xel daal mënuta nangu la ñu ne moom moo dal détenu boobu ne dafa xaru. Bu ñu sukkandikoo ci njiit bi, moom mu ngi sàkku ci Observatoire national des lieux de privation de liberté ñu def ci ay jéego, waaye di sàkku itam ci procureur mu ubbi ab enquête. Ibrahima Sall di xamle ni xel ci boppam moo mënta nangu ay doomu aadama di ñàkk seen bakkan ci garde à vue. Ñu déglu ko.
Xale bi ñuy wax Abdou Faye, nee nañu dafa xaru ci commissariat central bu Ndakaaru. En tant que assuré, dañu wax ne loolu dafa tey xel te logique nanguwul ay doomu aadama ñu téye leen ci commissariat yoo xam ne ña ngi leen di surveiller, ay garde ak lépp, ñu yeewu suba ne la kooku xaru na. Loolu moom xel dafay tey. Même bu fekkee loolu dafa nekk, war nañu génn ñu wax nit ñi ci yan anam la xaroo, parce que ñëpp xam nañu ne buñ lay dugal ci grille bi, dañ lay simmi, dindi sa ceinture, doo mën a am benn jumtukaay boo xam ne diñ ko mën a jëfandikoo ci biir commissariat bi pour mën a xaru. Ñun dañuy interpeller ñi nga xam ne ñoom ñooy ONLP, ñoom nga xam ne ñoom la bërëb yi nga xam ne fa la ñuy teg loxo doomu aadama. Sàkku nañu ci procureur de la République ñu tijji ci enquête, leeral nit ñi li lëndëm ci mbir moomu yëpp, ndax noonu la demee.
Mu ngoog, moom Ibrahima Sall moom nee na xel ci boppam, logique mënul nangu nit di ñàkk bakkanam ci garde à vue.
Waaw, bu fekkee ni effectivement garde à vue ni ñu ko waxee noonu la, dañ lay garder, maanaam bàyyi la xel bu baax. Garde à vue bu dee traduction littérale la, waaye li si mën a am moo di nit moom bu ñu ko xasee ba denc ak fa mu munti doon, def naa ni baax na ñu koy bàyyi xel bu baax ba nga xam ne yor benn jumtukaay bi tax mu war mën see gaañ boppam. Parce que itam que ñu ramasse sax di la dugal si violon bi, daanaka bu dee dañuy respecté li nga xam ne moo di yoon sax, léeg-léeg seen ceinture sax ba ngay takk dañ koy tekki. Daañu xool lépp li nga xam ne yor nga ko, moo xam montre la, moo xam jaaro la, moo xam chaîne la, lépp li nga xam ne ñu mën nañu njort ni mën na gaañ doomu aadama gi, da ngay gis ni dañ koy daal di jël ba nga xam ne da ngay dugg ci sécurité. Même dàll yi sax boo koy xool léeg-léeg dañ koy daal di simi wa ilaa laasa yi sax dañ koy daal di dingi. Donc loolu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne mooy gage sécurité ki nga xam ne moom la ñu garde à vue. Waaye nag bakkan rot na, du ñu ne guléet, waaye parce que du guléet, waaye li mën a am ba mën a am moo di ni ñu ko waxee, xaru nam xarul, nañu def enquête bi nga xam ne enquête buy leeral mbir mi la. Xool effectivement ndax moom moo faat bakkanam, moom ki nga xam ne moom la ñu tudd doon wax ne mooy complice Boy Djiné si mbir mi. Def naa ni procureur bu autosaisir ak li si war yëpp, def naa ni dañuy def enquête bu leer ngir mën a gindi njabootam, waaye itam gindi askanu Sénégal.
Xelam bu teeyee Mansour, ndax mënuñ ko nangul, ndax prison lépp lu nit mën a xaroo dañ ko fay tere, ba ci njàmpe sax buñ la bu fa amee itam dañuy fexe ba mu yem ci loxo détenu bi.
Vraiment man du ma ci mënuma ci commenter lu yàgg, parce que nit koo xam ne jàpp nañ ko ne garde à vue, nekk ci loxoy policiers yi. Bu fekkoon dafa am altercation wala jàpp boo xam ne dafa am ay fit ak fitna ak yooyu noonu laa, ñu mën a am xel bu ñaaw, ñu mën a am njort bu ñaaw, mën a indexé waa police. Mais amul loolu, dañu leen jàpp, ñëw jébbal leen, monter benn enquête, commencé di am ñu ñuy interpeller. Donc amul loo xam ne brusque la wala fitna ba ñu ci am xel bu ñaaw ak fu ñu relativiser les choses. Enquête la, nit daw na prison, ñu koy dàq ba jàpp ko. Xam na la xam le na moom mi daw nii am na ay complice. Def nañu enquête, am na ñu ciy jàpp.
Vraiment bëgg nañu liberté ak nit ki ak droit am, mais bu dëgg jotee aussi, am na yoo xam ne mënuñu ci teel a avancer pour am ñu ñuy chargé xat. Loolu boo ko valider rek mooy da ngay chargé waa police ni ñoom am nañu part ci faatuk waa ji. Ah non, loolu moom mënu ma ko valider tout de suite, parce que bokk na ci ñi doon seet, jàpp nañu ko, complice la ci ki dawoon. Donc bu dee amee, man mënuma valider ni dañ da xaruwul, parce que comme xaru la ñu annoncé te fekk nañu ko mu def noonu. Loolu la ñu mën a jàpp en attendant ñoom enquête bu ñu demee ba si cëppaando ji, comme waa gendarmerie ñooy enquête bi, daañu xam lu ci am ak lu ci amul.
Loolu lañ mën a jàpp paasan, ndax ci lii ruusagum ci xibaar yi moo di ci bi muy sangu moom la jël njàmpe bi pendre, xoj boppam.
Biir commissariat central. Xanaa foofu amul ay caméra?
Caméra ay matuwaay la bàyyi.
Daa déet, xam nga détenu moom ci àdduna bi àdduna bi baax ba tey, fu détenu ne, on est en 2021, ni caméra yi nekkee ci mbedd mi, nu ni mel la war a nekkee ci biir commissariat central. Amul détenu mu ngi fii wala mu ngi fële. Bu fekkee
Waaye paasan, li Mansour wax, xam nga bu jamono demee tamit ba xëy na caméra ci biir douche moom boobu mën nañ faa bañ a yegg.
Non, wax xam nga lu tax man waxuma caméra ci biir toile, dama ne commissariat central bu amee ay caméra, xam nañ ku nekk mu ngi jóg, mu ngi dem, fan lay jëm, lan lay defi, bi mu jógee di dem gàddu na lan la gàddu, lan la yor, et cetera. Te njàmpe gëw ma ni njàmpe mën na faat nit ci li ma yaakaar.
Ah.
Njàmpe.
Li tax ñu koy tere ak ñoom ceinture rek ñoom seen.
Waa déet, njàmpe laa wax. Njàmpe mooy bañ a sangoo.
Waaw, mën na rey.
Da nga koy won na xanaa.
Non.
Dafa pendre paasan.
Njàmpe yii moom la jël takk.
Voilà.
Daal di dem. Kon de takk ba am na doole. Falaa mu ne.
Njàmpe daa dëgër de.
Ñu
Waaw, falaa mu ne.
Comme paasan foofu lay yem, ñun ñu wéy ba tey ci xibaar yi, wax ci waa douane ak jéego bi ñu defati. 4,5 tonnes ci ay garab yu baaxul moom la ñu teg loxo, brigade maritime bu Mbour teg ko loxo ci diggante Mbaling ak.